Lenn ngeen xamul yéen jigéen ñi: góor bu la bëgg dëgg du la bàyyi ci liberté bi. Góor bu la teree ne bul dem fee, bul teg sa tànk fee, pour yow da ngay def sa bopp bi ne kii def ma bañ, kii def ma sonal. Déedéet, dalay aar. Te góor ñi, lenn ngeen xamul ci jigéen ñi tamit: jigéen buy fanaanoo téléphone ci njeganaayam, wala chaque jour téléphone baa ngi ci biir njeganaayam, mu ngi ci leneen. Bàyyi leen ci xel bu baax, te ñi koy def dee leen seetlu ñooñu, ci tas la ñuy mujjee. Jigéen buy nëbb téléphone am rek, chaque jour téléphone bi ci biir suufu njeganaay bi lañ koy génne. Sa jëkkër buy wax ak yow nga yuuxu ko, lu tax téléphone bi mu ngi ci suufu njeganaay bi, nga tàmbali di yuuxu di saleeru, kooku mu ngi ci mbir, mi ngi ci biir ci biti. Na ngeen ci bàyyi xel. Góor nag nga mu nekk ak yow di la commandé, di la ne bul teg sa tànk fee, demal fee, pour yow dalaa bañ de, wala bëggul, wala daf lay sonal. Déedéet, da la bëgg, da lay aar foofu, foo toll mu ngi lay aar. Loolu ngeen xamul. Mais jigéen ñu bari, bu ñu góor ñi commencé di la nen koy waxal téléphone, mu tàmbalee yuuxu. Ki ngay waxal téléphone ku mu numéro bi, numéro kan la, mu tàmbalee di yuuxu. Bu tàmbalee di yuuxu rek, bàyyil sa xel, mi ngi ci leneen ci biti, mi ngi ci ay faram ci biti, ci ay faram la nekk. Looloo tax booy wax ak moom mu indi histoire di yuuxu, te day fekk yow da nga koy aar, da nga koy aar ci li muy def, te moom du la nangoo déglu. Day daal di yuuxu ci kaw ba day daal di mujjee demander divorce. Comme nangu woo leen góor yi doon di leen aar, di leen commander fu ñu toll, nangu woo leen loolu, moo tax divorce rek, divorce rek. Parce que di ngeen di nekk ci biir néegu sëy ba pare, ku nekk di nekk ci lu la neex. Booy wuyu téléphone yaa ngi ci biir douche ba, booy wuyu téléphone yaa ngi dugg ci ruq bi, wala nga génn ne da ngay dem boutique pour mën a wuyu téléphone ci biti. Ci biir kër gi, sa jëkkër bu fa nekkee doo nangoo wuyu téléphone ci kanamam, déedéet, parce que njaalokat nga, defkatu lu bon nga. Loolu ngeen bañ a dégg, looloo am. Góor ñi bu ñu tàmbalee di wax foofu ngeen yuuxu indi histoire. Li ma wax nii, bàyyi leen ci xel. Jigéen ñu bari ñu ngi koy jàkkanteel ci biir néegu sëy yi. Téléphone yi fu ne lañ koy dugal, di nëbb, di wuy téléphone. Yow nga bëgg ne da nga jur doom yu baax, fan nga koy jëlee? Yaa ngi ci sa biir néegu sëy, mais yaa ngi njaalo. Sa jëkkër bu ubbee gémmiñ bi rek nga tàmbale di yuuxu, da nga bañ ku la ko wax. Jigéen bu bon nga, doo jigéen bu baax, jigéen bu bon nga. Ndax góor bu lay commandé rek nga bañ, déjà yow bon nga ba pare, ndax nangu woo kàddoom. Sa kàddu bopp ak sa yëg-yëgu bopp ak sa deminu bopp moom nga bëgg a def. Mais jigéen bu bon nga.